Ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Georges. Boo àddoo rek xam nañ ni wolof la. Georges Déthié Diop, ñu koy gërëm. Mbokk yi, di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak Groupement polyvalent de recherche et de répression de la fraude, kuréel la guy taxaw ngir xeex mbiri fraude ak jalgati, teg na loxo ay waay yu diggante Thiès, Ndakaaru ba ci Louga ci wàllu xaalis bu bon, ay billets noirs yu nu bëggoon soppar ñi, valeur ko milliards yu tegal 300 millions. Wàllu xibaar bokk na ci it Sénégalais yi ca Italie mer ba futt ca Florence rawatina, ak kenn ci ñoom bu takk der yi ca Italie ñàkkee war ma lool, mitital lool, waral dinañu yóbbu ñu ne mbir yi ci yoon, jaaree ko ci plainte. Jamono yi ambassadeur bu Sénégal ba fa ca Rome, Papa Abdoulaye Seck, yi sàkku enquête ngir leerlu ca moomeem mbir. Budget bu njëkk bu conseil départemental Kër Massar, xam nañu ko, 300 ci million ci la toll. Président ba bu conseil départemental Kër Massar daal di ñaawlu néew gi nga xamante ni boobee budget néew na ko lool, gàtt lool. Babacar Gueye dafa gis ne ak enveloppe bu ni toll du ca mën a defal lu tax ñuy wax lu yemook yéeneem waa Kër Massar. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yeeg mbiram jalgati ñeel mbiri koppar. 1 milliard yu tegal 300 million mooy valeuru xaalis ba nu bëggoon a setal di billet noir bu antu woon seen i pexe ak yéene, waaye Groupement polyvalent recherche ak répression de la fraude daal dina gàntal seen pexe. Douane bu Sénégal xam le ni boobaak léegi mu ngi ci tànki ñooñee nay defkati ñaawteef di ay faussaires, moo waral teg loxo gi ñeel ñenn ci ñoom diggante Louga, Thiès, Ndakaaru. Leeral li Cheikh Anta Diop.
Groupement polyvalent bu recherche répression bu douane bu Thiès ak Louga jàpp nag ay nit ñoo xamante ne dañoo yoroon ay coupure billet, koppar, ay euro ba ci sax ay dollar. Ci xayma nag, xaalis bi daanaka toll woon na ci 1 milliard ak 600 million ak lu teg. Ñoom sax teg nañ leen loxo. Mamadou Samba Mbow mi bokk ci bureau communication bu DGD nee na nag mbir mi nag yàgg nañ koo topp, doon ci def ay enquête, dem sax ba di leen infiltrer. Ci lañ leen tege loxo. Daanaka bi ñu leen tegee loxo ci njeexitalu weeru mars bi la jàpp nag avril bi, doon def nag seen ñaawteef yi ci diggante Louga, Thiès ak Ndakaaru. Ci kaw loolu sax, agent yu douane yi nag yu Thiès nag teg nañu loxo juróomi nit ñoo xamante ne ñi ngi woon ci quartier bii ñuy wax Grand Standing nekk fii ci Thiès. Ñoom nag, bu ñu demee ci seen kër, fekk nañ ñu yor ab saak bu mag, ñu def ci lu toll ci 500 euros ak lu toll ci 1000 dollars. Biñ ko xaymaa nag, daanaka koppar yooyee toll na ci 1 milliard 308 millions francs CFA, boo xamante ni ñii nga xamante ne ñoom ñooy soppi xaalis bi doon def ñaawteef boobu de, jàpp nañ leen ba nag l'enquête bi ñu ngi koy wëyal ñi ngir ñu teg loxo ñi nga xamante ne dañoo daw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Mbootaayu sénégalais yi fare ca Florence ca Italie mer ba futt la ñu def lu jëm ci wàllu traitement bi benn takk der wala ñenn ci ñoom ca Italie defal benn doomu Sénégal, mitital ko lool. Yëf yi dañu koy yóbbu ci yoon, maanaam jaare ci plainte. Sàkku na nit ci ambassadeur bu Sénégal ba fa mu am ci taxawaay gi war. Jamono yi moom Papa Abdoulaye Seck daal di sàkku enquête ci kilifa yu Italie ci boobeeb ñaaw teef xewe woon ca Florence ñeel benn doomu Sénégal. Doomu Sénégal ya fa fare, ni ko waxee, association bi daan yóbbu mbiri ci yoon. Dañu ciy déglu kenn ci ñoom, Mbaye Diouk ak Makumba Bey.
Ambassadeur lañ gunge woon ak ministre conseil, mu demoon seeti maire bi, préfet bi ak commandant police municipale bi, contesté fortement li nga xam ne lu ñaaw li xew. Bi mu ci duggee wax détail yépp, ki nga xam ne mooy préfet bi, ginnaaw bi mu ko dalalee, wax na itam moom it naqarloom, mettitlu ko ba pare, wax ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne des fois Sénégalais yi dañ leen koy teg ci li mu wax, ci dañuy jaay lu ñu aaye wala dañuy taxaw fu ñu aaye ak yooyu. Waaye nag loolu warut a taxit lii épisode bi am. Commandant police municipale bi moom it jël wax, daal di jël ay tuuma teg ko ci sun code national bi, muy sun rakku sénégalais bi, wax ne moom dañ ko laaj document mu bañ, après mu jéem a bañanteeg ñoom. Loolu moo tax résistant bi mu doon def moo tax ñoom ñu jël ko nag doon ko jéem a defal ay manot bu yóbbu ko ba la ca xew xew ca. Ambassade itam jëlaat kàddu, d'accordu ñu ci, te li nga xam ne moom la ñu bëgg, état Sénégal bëgg ko, mooy nañ ñi nga xam ne def nañ lii nañ leen yóbbu ci yoon, teg ay daan ci ñoom. Looloo ma fi tax a ñëw, te bala ma fi jóg bëgg naa ay engagement yu leer yoo xam ne dañ koy bind. Su ma ko d'accordé ma validé, su ma ko d'accordut du ma kii. Ci loolu bi mu ko defee ci la ñu génn ñoom si ndaakoo bi, muy maire bi ak préfet bi, ñaan ñu may leen ñu gisee. Bi ñu gisee daal di ñëw jël accord boobu ne d'accord nañ, bindante loolu ak ki nga xam ne mooy ambassadeur. Waaye nag comité sénégalais bi nga xam ne tey fi la xale bi dund, muy ñu nekk Pontedera, Mamadou Diop di président bi, ak man mi nekk Pisa, ak Casto bi nga xam ne Mbaye Diop moo ko jiite. Décision bi ñu jël mooy dañuy porter plainte.
Mu nekkoon kàddu yu Mbaye Ndiouk, kenn ci doomu Sénégal ci Florence, ginnaaw bi nga xamante ni ambassadeur bu Sénégal ba fa, Papa Abdoulaye Seck, sàkku na ci kilifa yu Italie ubbi teb enquête ci ñaawteef boobee ñu def jëmee ci benn doomu Sénégal. Ñoom sénégalais ya fa, ni mu ko waxee moom sëñ Diouk, dinañu yóbbu mbir yi ci yoon jaare ci plainte. Fii ci Sénégal, ca Ndar it, ñeneen ñu yëglu ne bu nu sañoon yoon def liggéeyam ci mbir mu tiis ay jamono. Kenn ci ñoom, artiste Saint-Louis bi di Birahim Sidi, ñu gënoon ko xam ci Mbiida. Moom bii dañu faat ko diira ngile at mi ñu génn. Ca boobaak léegi ay naatangoom artistes yi Ndar gis ne daal yëf yi amu ca coppitu, gisuñu ne ñu ngi ciy def jéego ci enquête bi. Bu nu sañoon yoon baral jéego yi, def liggéey bi. Ci seen kàddu yooyu, artistes yu Saint-Louis, Babacar Faye ak Ousseynou Diop.
On s'est constitué partie civile, nous les acteurs culturels. Dañoo bokk si ñu déposé plainte, donc dañoo war a mën a xam fan la mbir mu toll. Autant que la famille de Mbida, nous sommes son ami, ses amis professionnels, ñun ñooy sa famille professionnelle. Donc il faut que ñu xam, qu'on nous informe à temps et en lieu si Mbida fan la mbir moom toll. Loolu moom moo ñu metti et damay taxaw ci caméra bi moo wax président de la République ni ko kii ñu boom, c'était pas n'importe qui. Kii ñu boom, c'est un martyr, un martyr la pour képp koo xam te ne acteur culturel nga dans la région de Saint-Louis. Te li may wax nii, waa Sénégal ñu bari xam nañu Ibrahima Moussa Sy bi. Donc nag il faut que le président Macky Sall mu wax nañu song mbir moomu, xool ki ko jàpp, ki ko def loolu, nu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi.
Ñu des Ndar, dem ba Sanaar ci étudiant ya fa yu université Gaston Berger. Ñoom fas nañ yéene 3 fan yoo xamante ni dañuy dakkal lépp luy am njàng. Naka noonu it ñu ne dootuñu fay ca restaurant ya ngénte tubaab ni nu ko tuddee. Ñoom étudiants yi, di rëpp 3 ci weer it duñu fay néeg ya fa. Li ko waral mooy ñu ne ñàkk payuk seeni bourse, yeexte ci chantier yu ñeel université Gaston Berger, ak it ñàkk wàccoog engagement yi woon lu jëm ci wàllu kaaraange soxal leen ñoom étudiants yi Ndar. Démb ci assemblée générale la ñu ko daal di xamle loole nepp taxawaay bu ñu fas yéene amal ci diirab 3 ci weer. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Réseau Siggil Jigéen rafetluwul benn yoon li xew ca Louga ak soxna su doon mucc foofee ñàkk ci bakkanam ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Soxna yu Siggil Jigéen ne bu nu sañoon yoon leeral mbir moomu yëpp, ca it ñuy gën a yittewoo li nga xamante ni mooy soxna yi wan lor yi, di moytu jéye ak tiis yu ni mel, jigéen di joxe dund di ko ñàkk ci sunuy hôpital. Présidente réseau Siggil Jigéen, Safiatou Diop, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Dañu xëy tey ji ak xol bu naqaree naqaree naqaree, lu nu metti, ndax li ñu dégg ne ca Louga suñu benn mbokk, suñu moroomu jigéen boo xamante ni daf doon am doom, mooy Yàlla moom ko ci condition yoo nga xamante ni ñun maîtriser wuñ ko, xamaguñu naka la. Waaye li ñu metti moo di naka la vraiment ci structure de santé bu day ni Amar Sakhir Ndiéguène, plateau tollu noonu, vraiment situation bu demee nii am fa, vraiment ba doomu aadama bi di perdre bakkanam ci condition yi, alors que vraiment ku nekk xam na ni Sénégal, diggante 95 ba 2006, jigéen ñi Sénégal lu ne wax nañu ko pour que ñu sécuriser leen ci mortalité, maanaam bu ñuy Yàlla muccal leen bu ñuy am doom, au moins ñu bañ a perdre leur vie et que état bi jël en charge carrément. Fii ñu toll, wax dëgg Yàlla, su amee lu demee nii, ñun jigéen ñi li ñuy jëkka naqari moo di loolu, ñu naqarlu ko, di masawu njabootam, di masawu famille am, masawu jëkkëram, waaye di exiger nag vraiment ñu def enquête bu leer, situer responsabilité yi, parce que nag lii jaaduwul.
Mu nekkoon soxna Safiatou Diop, présidente bu réseau Siggil Jigéen. Leneen ci xibaar ak RFM, armée beeg taxawaay la ca àllub Casamance gi. Loole ñu bari rafetlu ko, rawatina acteurs yi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu càmmteeg sunu environnement, donte ñoom dañoo gis ne mënoon na bana yegg ci xeex bu nu sóoraale woon ci njëlbeen solution yenu tegoon ci table ji. Terewul ñu ne yëf ya yeexagul ba file, faaw ñu am ci taxawaay. Bokk na ci li ñu gis ne daal mooy mitit wa di Gambie gi ñu jàppee complice ci boobe taxawaay jëm ci saax-saaxeek àllu Casamance. Ñàkk gi it bokk na ci facteur yi ñu gis ne mooy yokk boobee taxawaay ci ñenn ñi. Gëstu la bu ci Abdou Diouf Junior xamal.
Jëfandikoo fetal ngir nit ñi bàyyi dagg bi ñuy dagg garab yi mën na nekk loo xam ne sax lu ëpp la, waaye nag dagg bi nga xam ne ñu ngi koy dagg garab yi ci àllu Casamance bi nekk na loo xam ne lu yàgg la te diis lool ci alam gi. Njawar Wadd moo ni gisee.
Mun nañu ne C'est la seule solution. Te suñu d'accordoon du ñu doon egg ci armée bi mooy aar àll bi. Daggkatu bant yi dañu yore ay ngannaay. Ñeme woo dem en tant que civil nga ne yaa ngi leen di baare.
Moom Ndiawar Wade dafa jàpp ne kilifay Gàmbi seen loxo génnul ci mbir mi. Mooy vice président bu Association des volontaires pour la protection de l'environnement ba nekk ca commune bu Tànkon ci département bu Bounkiling.
Lu ne def nañu ko pour que ne nit ñi xam ne àll bi su jeexee suñu toroxtaange la. Gambie mi nga xam ne ñoom ñoo wàccee Chinois yi, borom dëkk yi wàccee daggkatu garab yi ak dëkk ya ñuy romb te kenn du dénoncé noppi, soo waxee ñu ne la du sa àll baay.
Ki fi nekkoon maire bu Jalambere bokk frontière ak Gambie jàpp ni ñoom kilifay Gambie yooyu le seen loxo jógu ca, waaye itam askan wi dëkkee ca wet ga kenn demul ñu des. Bouna Koyta.
Jógee Sénégal dem Gambie, jënd charrette, jënd ñaari mbaam préfinancé, fay leen cash. Garab boo dagg à peu près 75 000. Chaîne boobu la ñu war a couper.
Moom dafa jàpp ne faaw ñu boole askan wi ci xeex bi ñuy xeex daggub garab yi wala yëf yi du sotti.
Nga gis say morom di ko def, ñëw am alal jooju tabax seeni kër. Soo ko nee kaay ñu dugg ci àll bi def naka su dul noonu, mais sa waay su gestoo gisul buuna, su gestoo gisul yow Abdou Diouf Junior da koy def. Looloo waral ma ni coono bi nañ ko jëlee ci xale yi, ñu encadré leen ci commune yi.
Ñoom ñaar ñi ñu miin lool mbir mi la te yàgg cee xeex, moo tax ñu ne daggum garab gi suñu bëggoon mu jeex dañ leen di déglu ca njëlbeen ga te jëfee seeni digal.
Jërëjëf Abdou. Ñu dem Kër Massar ak conseil départemental ba fa ak budget bu njëkk bu nu ko woteel altine démb ji. Mu ngi toll boobee budget ci 300 millions. Gàtt na lool ci gis-gisab président bu conseil départemental bu Kër Massar, Babacar Gueye, ci wàllu kon liggéeyal askan weeg nanu ko bëggee. Lu gàtt la, lu néew la ngir investissement. Fàttali na it ni conseil départemental bi ci boppam amul sax fu mu dal dib siège, daa luyee jamono yi. Ñu déglu ko, président Babacar Gueye ak Ndongo Ka.
Mu nekk nag benn jour bu historique. Tey la ñu njëkk a voté le premier budget du département de Keur Massar. 86 conseillers sur les 100 ñoo voté budget bi. Koppoor yi moom néew na trop, ndax tey budget bii ñu voté dafa toll ci 313 millions ak tuuti. Xam nga loolu pour département bu toll ni Kër Massar tuuti na lool. Te ba pare ci wàllu infrastructure dara amul, ci wàllu voirie yi lu bari des na, ndax dafa am neuf domaines de compétence transféré la. Ñun à travers compétence yooyu dañ ci tënkoon benn programme, mais loolu pour ñu réaliser ko ak 313 millions yi yaakaaruma mu mën a nekk, ndax 313 millions yi, 217 yi dafay dem ci wàllu de fonctionnement, ndax loolu mooy fonds de dotation. 95 millions yi mooy dem ci wàllu investissement, mooy fonds de concours. Mais 95 millions mënoo ci réaliser li nga bëgg réaliser, tuuti na trop. Mais du tax ñu découragé. Boroom kër bu amul dépense sax day génn dem wuti dépense ñëw jox waa këram. Dinañu takk suñu ndigg li nga xam ne loi bi may nañu ko, code général des collectivités locales may ñu ko, ñu utiliser prérogative yooyu pour dem wuti loo xam dinañ ñëw andi ko ci Kër Massar. Conseil yi wax yëpp naxarlu nañu somme bi ni mu tuutee. Le préfet ci boppam wax na ne moom dana transmettre loolu. Nous n'avons pas encore de siège. On a été obligé de louer un bâtiment à 600 000 francs le mois pendant 10 mois, le temps qu'on puisse avoir un siège.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Bismillah.
Ñu doore ak wàllu Tëngéej FC, équipe bu Rufisque bi dafa nekk ci jafe-jafe, donte daaw moo nekkoon champion du Sénégal, waaye ren li ko teqaleeg équipe yi war a wàcc bu fi yi fi yemoon ñeenti poñ képp la. Loola tiital na ñii di waa Tëngéej fare ak googule équipe. Ñu bëri ci ñoom jàngat nañu jafe-jafe yi équipe bi dund. Ku ca nekk itam yëkki nga sa kàddu wax la nga njort ni suñu ko defee mën naa tax équipe bi dellu ca kaw fii lekk yëf yi gën a sori ci championnat Sénégal bi. Abdou Diouf Diagne moo toogal RFM foofa ca Tëngéej, doxantu na ci mbedd dëkki Maam Kumba Lamb ji.
Ñeenti poñ rek moo dox ci digganteem ak équipe bi nga xam ne moo topp ci ña war a wàcc. Teungueth FC nag jamono ji di jànkonteeg ay jafe-jafe. Kii nga xam ne nag moom moo jëloon championnat bi ci at mi ñu génn, tey ji nag sori lool la jéego yu am solo yi nga xam ne defoon na ko. Lu ni mel nag tax ay supporteram daal di jaaxle lool la. Ahmadou Bamba Mbaye.
Parce que équipe bu jël champion en titre daaw, daaw jéeg nga ne champion, daaw nga jëlaat champion, ren nga nekk ci ay tolof tolof, kon day metti Tëngéej. Ku dëkk Tëngéej ku ne metti na la. Am na lu doon am at yële passé, équipe yi jël champion en titre, année bi sopp ñu wàcc. Ñun nag ñu ngi ñaan Tëngéej peut-être loolu bañ ko dal. Équipe bi waru mën a jël championnat daaw, ren muy wàcc.
Jafe-jafe yi nga xam ne Teungueth FC mu ngi koy jànkonteel, li ko waral nag bokk na ci ñàkk a def ab recrutement bu baax, ginnaaw bi nga xam ne nag yenn ci joueurs yi nga xam ne ñoo yoroon équipe bi daal dinañuy dem. Bu ñu sukkandikoo ci Aline Badara Ndiaye, nekk taskatu xabaar tey xam-xamam màcc ci wàllu football la.
Pa Ousmane Sakho moom ak Djibril Sylla, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon assuré côté yi percussion bi tax équipe bi di dugal ay but, ñoom dañ fi jógee. Mais bi ñu jógee, malheureusement nag seen remplaçant dañ amul. Équipe bi recruté wul lu am dayoo yi li fi nekkoon. Boo xool nag loolu nag si li gën a tax la équipe bi si côté dugal ay but Kii wuñ si noonu, ràññee ñu leen si noonu ren. Booy xool depuis lu yàgg, depuis seen match ñoo Guédiawaye ba léegi, Teungueth FC amul benn match mu dugal deux buts, benn but lay dugal wala du dugal si match yi. Te nag équipe nag buy football si rythme, maanaam du dugal ay but, pour muy gagné du yomb lool. Loolu nag moo dal Teungueth FC nag.
Ci lu soxal nag nit ñi nga xam ne dañuy faral di wax ne Youssouf Dabo dafa war a jóge ci boppu équipe bi, yenn supporters yi ñu dajeel ñoom gisewuñu noonu. Ñu ne nag nañu ko bàyyi mu daal di wéyal ab liggéeyam.
Gëwuma loolu, souhaité wu ma loolu aussi, parce que coach bi loo mënti wax liggéey na fi quoi, teg na fi équipe, teg na fi football. Symbiose bi moo manqué woon année bi rek. Peut-être buñ ko renforcer ak ay yeneen techniciens ñi gën a développer petite catégorie bi, booy di intégrer équipe A bi si même structure bi ñuy footballé, loolu dina doon amélioration par rapport ak saison yi ñu jëm. Mais je suis contre ñuy jële fi Dabo quoi.
Ñi nga xam ne tamit jokkoon nañu ak ñoom, jàpp nañu ne jafe-jafe yi nga xam ne équipe bi daf koy jànkonteel mën naa am coow lu nekk ci seen biir la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Championnat Sénégal bi nag, Casa Sport moo nekk si kaw gannaaw ba mu dóoree ci ay bis bi nu weesu waa Génération Foot. Génération Foot mu nekk si ñaareelu place, AS Pikine nekk si ñetteel bi place. AS Pikine boobu sax entraîneur ba xabaar na gannaaw jongante ci week-end bi ni moom daal fi mu toll nii ba léegi la mu bëgg mooy fexe ni ba équipe bi daal ci des ci Ligue 1 bi, te loola pour mu antu faaw mu wëy ji desandi ci weti ñi nekk ci kanam ngir bañ a am lu ko bett. Ñii itam dinañu fexe ni ba am lu leen bañ a bett tey ji muy waa Real de Madrid si Ligue des champions européenne yi. Tey jii dañuy dajante ak waa Chelsea. Ay bis benn weesu ñoom ñoo fekkoon waa Chelsea ca Angleterre dóor leen 3 bal si 1. Waa Chelsea nag war a ñëw tey jii foofa dóor leen 2 bal ci dara bu nu bëggee jàll, wante waa Real nee na loola moom xel xalaate su ko. Beneen jongante ba dafay dox diggante ak waa Bayern Munich ak waa Villarreal ca ale ba ca Espagne. Villarreal di équipe boo xam ne Unai Emery mooy ki leen di tàggat, moom nekkoon ay jamono fi entraîneur u Paris Saint-Germain, moo dooroon équipe bu waa Bayern Munich 1 bal si dara. Waaye nee na daal xam na la koy xaar tey ji ca Allianz Arena, mooy stade du Bayern de Munich bu nga xam ni 75,000 doomu aadama la ñu cay xaar, ñoom ñëpp sol yu xonq, naan seen ay bière ndax yi allemand la ñu. Ba noppi nag di yëngal ci kaw ngir seen équipe bi yëngal ci suuf. Kon nee na xam nañ li koy xaar du yomb. Allemand itam nee nañu li ñu bëgg mooy 15 minutes yu njëkk yi nekk cin buy bax ngir ñu mën a dugal benn bi tax ñu égaliser. Su ko defee nag beneen match daal di tàmbali, Alaaji Asan.
Malal Junior Diagne, bière bi de xanaa seen kër lañ koy naani laata yu ñëw. Stade bi du am ay contrôle ak yooyu?
Déedéet, ñoom dañu leen di jaay ay bière ci stade bi, mais dañ koy def ci ay coppe en plastique. Te yar nañ leen yar boo xam ne Du sànni.
Déedéet. Bu ñu xasee ba naan koy yar.
Non, ñoom duñu sànni. Duñu sànni.
Lu fa xew daal ñooma.
Ndax ñoom seen stade yi siis bu nekk dañuy xam ku fa toog. Donc du ñu sànni. Bu ñu naanee ba mu jeex, dañu koy def seen sachet, bu ñu génnee sànni si poubelle bi.
Lu fay def it mën nañ la topp ba xam yaay kan.
Waaw kay, moo tax comme que xam nañ loolu. Ku ci nekk di nga ñëw naan ba sa yaram tàng, nga pousse équipe ba pare génn ñibbi. Waaw, dañuy Wolof Njaay di wax soo naanee ba màndi bul yàqal ñi màndeegul, demal tëddi.
Jërëjëf Malal.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Malal Junior Diagne, ñu dalal soxna Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Diwaanu Québec dalal na ba dimanche bi lay weesu édition 2022 Salon international du livre de Québec. Lu ëpp 70,000 ci ay visiteurs teewe nañ boobule xew-xew. Ay bindkat yu siiw ñu leen fa doon xaar waaye mujj ñoo ñëw. Terewul nag ndaje bi am succès loolu. Mamadou Aïcha Ndiaye ngir yeneen i leeral.
Ci diirub 5 fan fi nga xam ne kii moo di Palais des congrès bu Québec doon na dalal li nga xam ne moom la ñuy tuddee Salon international du livre, maanaam ndaje la moo xam ne mii téere yi ñu ko bind ak ña koy saytoo ko jàng dañu fiy ñëw pour jokkalante, ñenn ñi jënd, ñenn ñi waxtaan ak ñi nga xam ne ay bindkat lañu yàgg leen a liir. Ku ci mel ni Dany Laferrière te dëkk ci réewum Haïti ñëw na def ci conférence ci dibéer gi. Waaye li ñu mën a jàpp ci Salon international livre bu Québec moo di 10,000 dongo daara ñëw nañ ci, lu tolloog 70,000 dugg yoo xam ne dañuy ñëw pour yër si téere yi, ak 5500 yoo xam ne nit ku bind livre da ngay toog di joxanteeg ña koy liir nga signal leen ñu am ci daraja. Loolu nag bokk na ci li ñu jàpp moo di 20 bindikati téere yoo xam ne jàppoon na ne dinañ ñëw, mais mbas bi gàllankoor leen. Mu nekk mbégte mu rëy ci ñi nga xam ne kii ñoo ko doon organiser, di waajal nag beneen édition bu jëm déwén incha allah.
Dellu siwaat ci palmarès 38eeli édition festival Vues d'Afrique ñu doon ko amal ci ndorteel weeru avril gi fële ca Montréal. Bu weesu Yoro Lidel Niang, am na yeneen ñaari réalisateur Sénégal yu ci amee ay raaya. Film bi di Tumeur noire bu Babou Sougou jot na ñaari raaya, prix du développement durable et le grand prix du meilleur film court métrage. Film bi di Pierre Précieuse bu Babacar Andia jox nañ ko moom itam mention spéciale. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
RFM nit ñi yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndem si Yàlla asu soxna hôpital ba mu faatoo, Libération nee nañu ndekete doomam fa njëkk a faatu, ñu nëpp nëppal ko. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Moodu Mbuub di jëkkër asu soxna moo wax waa Libération ne ci weeru mars 2019 foofee ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, asu soxna accouché woon na fa, waaye xale bi ba muy judd prématuré la, ndax ëmbub 7 mois la woon. Bi mu juddoo dund na semaine ca la faatoo, te ba léegi waxuñu ñu dara lu leer ci la ko faat. Tuuxi duna gu mujj gem ci l'hôpital boobee nekk libé nee nañu naar na leen a wex xat. Asu soxna ak anam yi mu faatoo ci seeni loxo mooy coow ak mbambu ci réew mi. Police bu Louga tàmbali na ci ab enquête am. Démb it yéenekaay bi nee nañu direction bu l'hôpital ba def nañu ab conférence de presse doon indi leeral ci li xew, waaye waxuñu fa benn wax bu taxaw. Maître Patrick Kabou di avocat bu famille bi di ñu wax ci biir journal bi ne bi ma déggee directeur l'hôpital bi mu wax bu nuppi, dama rus fi ma toog, génnam gi gàcce la. Mu ne noo mën a jiite ab l'hôpital, jigéeni biir ñëw fa war a mucc, ñu sàgge na ko ba mu faatu mokki mu ëmb, nga toog di ca wax, war a leeral nit ñi, war leen a mën a wax lu ñu dégg, defoo ko, waaye mel ne correct ci kaw nit ñi, nekkeewu fa dara lu dul di xaxar ak di corriger presse bi. Source wa nañu am na ñetti mission yu ñu yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir ñu dem gëstu ji ba am lu leer ci li ñu wax ne moo fa xew. Journal bi dolli ñu ci ne dem si Yàlla asu soxna 2019 defoon na avortement, boole ceeki dafa amoon hypertension. Loole rek waroon naa tax ba mu duggee ci l'hôpital ba ñu waroon koo bañ a sàggane. Ci xët mu njëkku la témoigné ay témoignage ak i confidence yu bàyyeekoo ci ay jigéen yu mas a accouché ci hôpital yi ak coonakub mitit wu ñu fa dund ba ñu fay matu. L'Observateur jaare ci coow li defub gëstu bu yaatu ci xar kanam wu ñaaw wi hôpital yi réew mi amee, ak càggante ak cuune ak plateau médical bu màgget. Yéenekaay bi jàpp na ne yi bokk na ci waral insécurité sanitaire gi nit ñiy dund bu ñu woppee ba dem l'hôpital. Hôpitalub Louga ak la fa xew, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci ba xam le ne santaane na ñu leeral yëf yi, te fu ab rëq-rëq am dee su ko jéggale. Mbir meneen mu ñu mënut a jéggale, journal L'Info nee nañu moo di la xew ci Italie, di benn doomu Sénégal bu pëlisub Italie fitnaal, toroxal ko ba yëf yi wër àdduna. Yéenekaay bi nee nañu jëf jooje merloo na lool moodu moodu ya ca réew ma. Démb ñu bari ci ñoom ànd nañu ak ambassadeur ba di Pape Abdoulaye Seck dem gise ji ak maire bu Florence ak it kilifa yi jiite pëlisub dëkk ba. Samedi ji di ñëw, ñoom doomi Sénégal ya fa nekk nee nañu dañuy manifester ca Florence ngir ñaawlu li ñu def doomu Sénégal bi. Ñu dellu si Sénégal, wax ci njëgu dund gi ak xibaar bi ci Abdoulaye Daouda Diallo joxe. Le Quotidien xamal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances, démb ci Assemblée nationale wax na fa 557 milliards di 557 milliards état bi def na ko ci xeex njëg yi yokk. Sud Quotidien ne ko dalal na it xelu député yi ci anam yi ñu war a séddale recette yi war a tukkee ci pétrole be gaz bi ñuy séentu ci réew mi. Soleil national nañu ngir bañ genn xiini mi na moo waral ñu def ko ci loi ba noppi verrouillé loi ba tëj ko ràpp. Ñu ubbi ŋàpp journalisé ko. Xëy na dañu xamal ne ministre de la République ba woon di Samuel Sarr ci contrôle judiciaire ci la nekk jamono ji. L'homme des affaires bii di Cheikh Amar moo ko yóbbu ci yoon di ko toppe ak njublang, mu di abus de confiance. Source wa nañu Cheikh Amar nee na 2014 Samuel Sarr dafa ñëwoon ci moom ne ko président Abdoulaye Wade nee na nga àl ko 2 milliards. Cheikh Amar ne ma yëkkati xaalis bi jox ko, te xaalis boobee ba léegi Abdoulaye Wade musu cee jot. Jottali leen ma L'Observateur. Ñu wax ci responsable APR bu mag bi nekk ci joote ju rëy. Ubbil yéenekaay bi. Ab responsable bu nekk ci parti Macky Sall bi di APR, ñu naan ko SM Okoli. Yéenekaay bi nee nañu moom waa ji dafa sàggan ba ay photom ak i vidéom yu bon mujj ci loxoy xale bu jigéen bu mu doon génnal. Xale bu jigéen ba jël image yi di ko ci santas ba waa ji mujj ko yóbbu police. Yëf yi ma nga xewee ca Thiès. Thiès ak leneen lu garaw lu fa xew, journal La Tribune ak La Sénégal xëy nañ ko ci seen xëtu njëkk. Ca quartier Madina Fall la ñu bett ñaari góor jigéen, benn waay ak nijaayam, ñuy def yëf yi saay-saay ci seen biir oto ci digg weeru koor wi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar ñu nasoon soppar ñi seetal koppar bu bon di billet noir, valeur milliard ak 300 millions. Waaye it douane bi, gendarmerie ci Blëngo gàntal seeni pexe diggante Louga la Thiès ak Ndakaaru, teg ca loxo ñenn ñi. Àndoon nañ ci leeral ak Cheikh Anta Diop. Lu jëm ci wàllu xibaar, bokk na ca doomu Sénégal yi mer ba futt jamono yi ca Florence ci Italie, ak kenn ci ñoom yu fa takk der yi mitital lool. Ambassadeur bu Sénégal ba fa, Papa Abdoulaye Seck, di sàkku ci kilifa Italie enquête ak ubbiku gi ngir leerlu ci jamono yu sénégalais yi ñoom ne yëfi dañ koy yóbbu ci yoon ci plainte. Budget conseil départemental bu Kër Massar fii ci Sénégal bu njëkk, xam nañu ko démb leen ko wote ci altine ji, 300 millions ci la toll. Gàtt na lool, rawatina fànn ba nu ci jagleel wàllu investissement. Président Babacar Gueye gis ne loole lu néew la ngir liggéeyal Kër Massar. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.